Xam nga doomu aadama yu bari dañ ko seq. Ñaar ñoo ci ëpp solo, mooy yaram wi nga xam ne moo feeñ ni ak ruux. Ruuxu doomu aadama day lu sell moo xam ni gaa yu baax yi dañ ko tudde secret, lañ ko tudde asir, mooy secret bi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama. Moo tax nga am xel, ndax mooy def, maanaam mooy fenkat, mooy def manifestation bi muy def ci yuur gi, mooy tax ngay am xel, am na wax conscience. Manifestation bi muy def ci xol itam mooy tax nga yëg ay sentiment, mooy bëgg ak bañ ak mbir dégg nga am ñor la, wala boog mbir nga naw ko wala nga màggal ko. Yooyu yëg-yëg ruux moo koy def, moo ko waral. Loolu yu gudd loo xam ne bu ñu ko toppoon dana gudd. Kii seetantal rek mën naa gis ne léegi ruux moom